Lu mën a xew, publicité boppam ak man-manam ak lu mu man, loolu lay utiliser ci jamono ju nekk. Xam nga mi ngi tàmbalee yàq diggante Modou Lo Ngabou mu ndaw ak i bokkam. Mi ngi tàmbalee yàq diggante Modou Lo Ngabou mu ndaw ak i bokkam. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Benn ñaareel bi dafa saxal, dafa wax mbir saxal ak manam ko ne daana ko def ba muy tàng, waaye léegi dafa sedd. Moom ñaata at la am? Bi mu juddoo ci sedd la juddoo, kañ la fi tàng ba seddaat fi après? Li mu wax ne dañoo ñëw ne ma dama bëgg as nguur su nekk ci suñu mbooloo. Kon moom li tax na yoonu murid yépp paxta yàq seen der. Benn li tax mu ne jotuma leen a laaj ba xam ñan la, bu ko yoonu murid woowoon tribunal ne ko ku la ko wax, day wax ne man kat newoon naa leen, jotuma laaj ba xam kan la. Xam nga ubbi na buntu daw res ci buñ ko del ci poursuivre ci li muy wax noonu. Waxu tappale ku ko dégg dañ koy xam, waxu tappale ku ko dégg dañ koy xam. Am na yoo xam ne jëkkul, jaaduwul, rafetul. Yoonu murid buñ demoon bay tàllal seeni loxo yi ñaan, danañ dem ci keneen ku dul yow mi toog. Bu dee ni xam-xamab njibar bi ngeen yoree te jàpp ne diine la, muy dog sol yi nga xam ne ca Firawna la fi nekkoon ba léegi, ñu wëlbatiku di ci calcul mental turu yàlla yi di ko ci séddale, te fi lañ fekkoon dog sol yi ca jamonoy ñoom Firawna la fi nekkoon ba léegi. Su fekkente ni loolu ci boppam ngeen yaakaar ne Touba dañ ko, Touba yaakaar nañu loolu lay dundal Touba du yéen ñii. Te ragal naa ne ñay jóge foofa di ñëw ci yow mii di la wax ne dañoo bëgg a dimbale ñu Sëñ Modou Lo Ngabou, ragal naa ne yow soo amoon jàqare ci sa bopp danga dem ca ñoom ñooñee. Bàyyi leen wax lu dul dëgg, bàyyi leen yàq der. Bu ngeen dee jaay seen bopp ngeen jaay ko ci beneen pësin te bañ koo jaay ci fenn ak wax lu dul dëgg. Ndax fi mu nekk nii képp ku ne waxoo dëgg danaan wax naa dëgg. Boo ko nee kan la, mu ne man kat ne woon naa jotuma leen a laaj ci ba xam ñan la. Ñi ñuy fekk ñëpp, ñi ñuy fekk ñëpp laa wax, ñu ne dañuy ñaanalante. Kan ngeen ci gis mu toog ak nit ñu wax lu toll ni li waa ji wax te laaju ko ba xam yaay kan ak foo dëkk? Gis nga fekkewul du tey weddi lu dul dëgg. Gis nga kii boppam dong lay jaay, ndax nee na dama bëgg ngeen summil ma ko mu def yaramu neen, wàcce ko daane mbooloom ba noppi nag mu ne man nag man naa ko. Xam nga mi ngi publicité, man nag man naa ko. Xam nga mi ngi publicité boppam, man nag man naa ko, loolu la wax ba noppi ne waaye nag buñ ma fekkoon ba may tàng, waaye léegi nag damaa sedd. Benn point go. Ñaareel bi mu tudd ab lim ne jox nañ ma 10 million. Kon loolu mooy loolu ku ko bëgg te bëgg ma def ko na nga romb 50 million jëm 100 million. Moom day publicité di marketing, day publicité dafay marketing. Man sax gigantigal maa la ko wax, li nga wax ni ay publicité la, ay marketing la, du dëgg. La xaafisata li kaasibin. Xam nga boo gisee mu wax waa ji ne ko woowoon naa la di la laaj kan mooy sëñ Modou Lo, yow soo bëggee woo waa ji pour def sa publicité kay ni nga lale sa diil yi bokk na ci même waa ji sax da nga kaa diil, ndax waa ji yow mën ngaa toog sa kër xalaat li nga xalaat ba noppi woo sa technicien bi ne ko xam nga Modou Lo Ngabou, mu ne ah waaw Modou Lo Ngabou xam naa ko, Ngabou la dëkk, nga dagg foofu. Xam nga ngëmu ngay ut ci bis booy def li nga nar a def nii, nga toog ba woo ko. Même waa ji bu fekkente ni Borom site internet la boo xam ne bii àndu leen di liggéey. Yow kàmb gi ngay kàmb sax kàmbaale nga waa ji ci biir te waa ji xamu ko, ndax moom biñ ko ne mba ima yéen ñaar waxtaan ngeen, ndax lu ci nekk mën naa nekk, man ngeen a waxtaan, man ngeen a waxtaan, ngeen ne nañ terminé waxtaan wi ci woowoon naa la di la laaj sëñ Modou Lo Ngabou, loolu mën naa nekk. Waaye itam man ngaa toog ci seen néeg nga woo ko téléphone ne ko ndax xam nga sëñ Modou Lo Ngabou, mu ne la waaw, nga ma nga dëkk Ngabou, nga coupé. Dégg nga ci sa biir wax ba ngay tàmbali dañoo am as nguur su nekk, waaye tuddoo turu dëkk bi. Yaa ngi dégg bi ngay demee ba den yow téléphoné nga ko, da nga koy ndax xam nga Serigne Modou Lo, waaye tudduloo dëkk bi. Moom moo saxal ne la xam naa Serigne Modou Lo Ngabou la dëkk. Li ngeen di def nii yëpp ay teggi di la ki tappale la. Xëy na nag sénégalais yi ñoom, ah, Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexe leen bañ leen fee jóge, waaye xam naa li nax yi leen di nax metti na, ci ay di la ki tappale kese ngeen nekk. Xëy na nag nit bu ngeen jegeñee lu bon bon loo wax ci moom dañu wax ne coxor moo tax, mais woote ab xam-xam faji aajo mboolem ku koy def da nga am sa bisu bopp boo xam ne doo ko bokk ak kenn kenn kenn. Laa leen wax nii bis bu nekk ma ne leen li ngeen di def nii rax ngeen ci lu ci bokkul, loo xam ne tegu leen ko fenn. Pajam xob ak i reen sunu maam yi dañ ko fee fekk, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko fee fekk. Ca jamono maam Adama ba léegi nit a ngi fajoo ay xob ak i reen ak i xas. Xanaa ki ko yittewoo jàngi ko ak ku ko ñàkk jàng moo ci am, waaye moom ci nature bi la ko Yàlla def, ku fa dem fekk ko fa, ku fa dem bàyyi ko fa, ñépp a ci bokk yem. Loo romb mu sax ab reen am na lu muy faj yaa ko xamul, loo romb mu am aw xob am na lu muy faj yaa ko xamul. Ba ci kiti kay na mi nga xam ne ko naan dof manees na cee faj nit ci ñi ko xam, te ñi xam li ma ñi xam xam nañ li ma wax. Kiti kay na dañ ciy faj, am na feebar bu ñuy faj ci kiti kay na, te kiti kay na mooy kiti janta bi ko naan dee. Mën naa laa jox kiti kay na te nga utiliser ko ci feebar nga wér te dara du ci fekk. Kon amul wenn xob bu ne ci àddina wu amul paj. Mais seen diil yi ngeen di diil di wax naan da ngay faj aajo, da ngay def nii, da ngay def naa, da ngay def nii. Yow sa aajo bopp rek ngay faj sama waay, mais nga faj sa aajo bopp nag te nga bañ a yàq mbokkum nit ñi. Rafetul, jékkul, jaaduwul. Ndax fi nekk nii nga buggee tey ku fa nekk deram taq na te yaa ko taqal, ndax ñoo di mbokkam, ñu asu seen as góor la, ñoo ko yar, ñoo ko jàngal, ñoo ko jur, ñoo moom a dëkk ci benn dëkk. Ñooñu nga njëkk a taqal yow borom bax na ma gudd mi. Ba nga jàllee ca ñooña taqal nga képp ku di sëriñ ku nekk ci biir yoonu murit, taqal nga ko. Bëgg a jël sunu tur, moom turu ñan la jël? Turu kum jël ne ko sama tur da nga koy jël. Man de kenn laa fa gis kuñ ko tuddee, te kooka kilifaam la, moo ko jàngal, moo ko yar. Bàyyi leen seen wax ju ñaaw ji ngeen di wax. Da ngeen mas a wax ba ay yet jóg te su boobaa yéen a koy jël seen bopp. Bëgg a jaay sa marchandise, bëgg a wane sa man-man, bëgg a wane sa xam-xam, bu mu tax nga yàq deri jàmbur. Modou Lo mu ndaw, Modou Lo la tudd, menn Modou Lo rek a fa nekk te mooy mañ ko tuddee. Yow boo nee bëgg a jël suñu tur, kan nga nar a taqal? Moytu leen seen bopp. Bis bu nekk ma ne nguur gi di leen arrêté charlatan yi ak seen wax yi ñuy wax. Ndax man ci yoonu murit boo ci bëggee wax nag sadul noona, bu dee ko ci bokk moom dama koy jaar sàkk ne ko da ngay fen, maanaam dama ñàkk kersa ci moom ndax ñoo bokk mbooloo. Mais bu dee keneen nag dinaa ko tirer attention ne ko li ngay wax nii tegoo ko ci yoon. Man de bu ma santoon loo dëkk Ngaabu, kenn munta tee ma kalaame la. Waaw, kenn munta tee ma dem yóbbu la ci tribunal, dinaa la daaj ci kaso bi wala di ma wax ay argument yu leer. Mais ci sa biir yi wax préparé waale nga ci foo xam ne fi ngay jaar jàll kenn du la jàpp. Ndax li tax kenn du la jàpp mooy donte ay nit jóge nañ foofa nga wax ñëw ne la dañoo amas nguur soo xam ne daa bëgg a jël suñu mbooloo, jël suñu tur, dañoo bëgg a liggéey, maanaam yow mboolem liñ nga gis ci internet bi ñu di ko wone te mën naa nekk dëgg, mën naa ñàkk nekk dëgg.
Sëriñ Modou Lo mën nañ kaa triandé. Man bu ngeen gisee du ma dal ci kawam ci côté boobu, déedéet. Man maa ngi dal ci kawam ci côté bi muy waxee naan tasawuf lii aqiiqa lii, te loolu amul, amul maqaama ba du ma ko ne loolu amul. Tasawuf moom kenn du ci làqatoo def lu naq Yàlla naan damay yëkkati di damay daane diw. Ma ne lu yóbbu nit safara na see dugal nit àjjana, kooku moom ànduma ci moom tey, ànduma ci moom ëllëg, te da ko wax ma dégg, da ko wax ma dégg, damay def nangam pour musal nit ci nangam, kooku c'est pas vrai. Kenn nu mun tax ma ànd ci moom, ndax loolu bu ko waxee dañuy wax ne kon tasawuf dañuy moyu Yàlla ngir di yóbbu nit àjjana. Loolu du dëgg, de ci ànd, du dëgg. Man moom ñoo bokk benn tarixa, mais dama ko ne loolu du dëgg, kenn du ci ànd. Moo ko wax, dégg naa ko ci sama làmmiñ, kenn solo lu ko suukar ci làmmiñ ko wax, dégg ko sama nopp. Loolu man sax ci ànduma ci moom. Waaye nag bëgg a jël mbiram mii ne da nga ciy jaay sa bopp, da nga ciy wane sa man-man, bëgg woon Sénégalais yi ne sëñ Modou Lo ko amoonu tur la, dugg na fii génn na fii, ko amoon mbooloo la, yàq nañ ko, dañ ko yàq, ay nit a ko yàq, te ñi ko doon yàq ñëw nañ fii ci man, bëgg ma yàqal leen ko, te lañ ma santoon man naa ko, waaye buñ ma jox nañ ma 10 millions bañ naa, te ku ma jox lu ko ëpp du ma ko def, dañoo tardé ndax ba ma mën naa ko, waaye ba ma koy def du tey, aji naa umra ji naa, siyaara ji naa, sama sëriñ ñëw naa, dem Màkka soppiwul jikko. Dégg nga, dem Màkka soppiwul jikko, ni nga meloon bi ngay dem Màkka, bi nga ñëwee noonu nga continuer, ndax yaa ngi ni di yàq der ak di fen ak jox lu dul dëgg, te loolu dem Màkka soppiwul jikko. Muus dafa dem Màkka ba ñibbisi, woo dëkk bi dajale leen, gisut jinax. Mu ne ana jinax? Ñu ne ko ah jinax de muus ñëwut. Mu ne ah jinax de wax dëgg Yàlla war naa ñëw. Ndeke jinax ma nga jóge këram gas dal ut si pénc mi, di gas ba ci pénc mi, mu génn toog ci buntu dal gi, ne ko ah nijaay muus ñëw naa. Mu ne ah ñëw nga? Mu ne waaw. Mu ne waaw kay, dama woote woon woote boo xam ne dama bëgg ñun ñëpp ñu waxtaan ci. Ñu ne ko waaw lan la? Mu ne waaw xam nga dama bëgg daal bu siiru lakkat daggate bopp ji ginaar, bu muus lekkati jinax. Waaw wax lépp daal ba mala yi ne ci taati kër gi dëkk fi yëpp li ñuy def, mu wax ko ba mu jeex. Mu ne nag léegi aji naa màkk ba ñëw, dama bëgg loolu lépp ñu bàyyi ko, léegi ñu julli ci mbaax ak njub ak ngore ak nii ak naa ak ne ba yeggal. Jinax taxaw ci buntu pax mi de, ne ko nijaay muus dem màkk soppul jikko. Mu ne ko jinax baal sa jikko ji nga yore, man li ma nekkoon bàyyi naa ko, léegi sedd naa. Waaw léegi sedd naa ba may tàng du tey, léegi li ma nekkoon bàyyi naa ko. Jinax ne ko nijaay muus dem màkk soppi jikko laa la wax nii. Waaw mënoo dajale nit ñi dem màkk rek ñëw ilif leen ne léegi maay seen buur, nañ jàmmoo nangam nangam. Mu ne ko jinax dama bëgg li ma wax nga gëm ko ci man. Yàlla def na tey dem naa màkk ba ñëw, àllaaji laa, maay kilifa ak réew mi, maa la ilif ilif say moroom, nan jàmmoo, loolu laay woote. Mu ne ko nag comme nag negam nag mënu ma laa wax loo dégg nijaay muus, man buur buy dem àll di ko suul duma boot rek. Muus tëbe ca siis ba mu toogoon. Mu ne ko du noonu naa la dem màkk soppul jikko, daal na ca pax ma wala daal di ñibbi biir suuf. Waaye dem màkk soppul jikko, siyaar sa sëriñ soppul jikko. Dem màkk du tere fen, siyaar sëriñ du tere wax dul dëgg. Waaye li nga wax nii, jaay sa bopp nga ci jublu ak wane manoore, lu yëkkati ngeen ne yaa ca man, lu dal nit nga ne dañ ko teg te manoon mën naa ko, li dal nit man, li dal diw mën naa ko, yow kenn wóoluwu la. Est-ce que defoo ko? Est-ce que gars yi demuñu ba ca biir ñu dëpp ceeku ñëw jox la xaalis bu ëpp boobu nga def ko, bu dee man nga ko? Waxuloo dëgg, man maa la weddi. Waxoo dëgg, man maa la weddi. Foo ma yóbbu ma fekk la foofu. Waxoo dëgg, li nga wax dara du ci dëgg. Bu dee dëgg waxal ñi la ko wax. Ñun yoonu murid yépp nag nga taxal, mais waxal ñi la ko wax. Waxal ñi la ko wax ñu génne leen ci suñ biir, ndax ñun ñu yàqante du nekk suñ biir. Ba leen seen seytaane gi seen fen yi ngeen di fen. Bu ngeen dee jaay seen xam-xam shirku bi ngeen jaay ko, te bu leen ko jaayee ay fen ak i tappale ki diil ak i nambare. Bëgg naa ngeen teg ko ba waa ji dégg lii may wax. Waxul dëgg, day kàcc, waxul dëgg. Waxuma dara nag, waaye jël sunu tur jooju mu wax dafa ñaaw. Ku tudd Moodu sant loo yor mbooloo rek waa ji taxal na la. Est-ce que bi muy wax lii seetlu na ko? Ba leen wax lu dul dëgg te ragal Yàlla, ragalin Yàlla. Jaajëf Sëriñ Alaaji Jaañ, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant di la gërëm ci yokk leeral gi. Waaye gone yi seen mbir kenn mënu la ko misaal daal.
Te it nag loolu daal liñ mën a wax bariwul daal. Waaw, li ñu mën a wax bariwul daal, waaye daal jibarkat yi waa mënoon nañoo bari fépp nag ba mooy Touba, waaye tamit ginnaaw waa réew mi màbb ñibbi Touba nag, kon nag jibarkat yi danañ dem Touba, ndax waa réew mi ñoo màbb ñibbi Touba, te bari na ci ñoo xam ne bëgg Sëñ Touba, wóolu Sëñ Touba, yaakaar Sëñ Touba, doole Sëñ Touba moo leen yóbbu Touba. Waaye nag terewul ña nga ak lu ñu war a fóot ba léegi ci seeni jikko ak seeni ñàkk xam ak seeni réere. Loola mooy li nga xam ne moo wér. Waaye xam nga ne am na ci wanag yoo xam ne tey boo fa demoon fekk fay kur yu ñu samp, fekk fay kur yu ñu samp. Sëñ bi yal na Yàlla sàng ñu sutura daal. Waaw, Yàlla daal, Yàlla ñuy Yàlla sàng sutura daal. Waaye man daal maa ngi leen di xamal ne moytu leen ñii. Ku ci tuub bàyyil la sa maam ya nekkoon, bu sa bopp méttee ñu ne la sara bi maama la jàpp, bu ma la sampalul nii ki nii su ma sampalul naa ki naa nga daal di dem ci sa wanag nga butu ci sa ruq def fa sa Yàlla jooy jaamu. Te boo génnee ferenklaayu ñi di la siyaar def la kilifa, loolu daganut, loolu daganut de. Te kat suñ Alaaji Cheikh du wax de, waaye bu ma waxoon waxu tëj pinc, wax aw tas Sénégal. Wallahi azim, nit a ngi, nit a ñi ngi topp nit te mi ngi jaamu ay xëy. Képp koo ci xam ne waxkat yi wax nañ ñoo wax a wax a wax ba nga am feebar, demuloo ci ñiy faji feebar ci wàllu tubaab yi, demuloo ci ñiy faji feebar ci wàllu xas ak xob ak reen comme na ko Sëñ Mamadou Dem doon defee. Lu may nga dem ci charlatan yi, mbaa nga dem ci jigéen ñi nga xam ne ay saltige la ñëw ñu kenn xamut, ñii ñëw ci sa kër di la gasal ay kuur di la ko fa sampal, naa la say rabi maama la jàpp sa lii lii sa dugg na fii génn fii def fi lii def fi laa, nga yor diine ci biti ba noppi tey jaamu say xirim ca sa ruq. Ku ko ci def ku nekk yuux dana jippiñ ko foo gëwul, ndax mën ngaa dee dem safara te dana yëm ñu bari. Moytu leen charlatan yi ak jaamukati xirim yi nga xam ne ay xirim la ñuy jaamu. Bu ñu jaamuwul xirim it dañ lay jaamuloo ay xirim. Bu ñu jaamuwul ay xirim it dañ lay jaamuloo ay xirim. Te dërëmub àddina dong moom lañ ci jublu. Koo ci gis bu toogee nga defe ne Ramsis moo toog ci ak col, ay baay siis yu ngand, ay gàngunaay. Xam nga Sénégal dañoo gëm, Sénégal dañoo gëm matériel, maanaam ñoom prestige lañ gëm. Waaw, ba tax na boo nga bon say sagar sol ko sax ne nit ki kaay ma ñaanal la, dinaan déedéet. Pour ñu ñaan loola daal da ngay bu bang boo xam ne bange buur, bang boo xam ne buur a ciy toog, moom ngay ut col goo xam ne maam daal ay ngëmu ci colin, ay ngëmu ci fi ngay toog, ay ngëmu ci ay matériel, ay ngëmu ci, ay ngëmu ci. Loolu dafa bari. Boole koog nag lu xew lu ne nga jaar cay jaaree di ca publicité sa bopp, kii nangam lañ ko def, ay bokkam ñoo ko def, man nag santoon nañ ma ko, defuma ko, waaye man naa ko, fayoon nañ ma 10 million, man sax dafaate naa leen a laaj seeni tur. Xam nga yooyu, xam nga waxu tappale yooyu nga xam ne yow yaa ngi toog ci sa biir kër nga teg ko nag ba mu normal, maanaam dañ koy def répété ko ni koy théâtre, fépp fu ci faay am foo xam ne man am faay mën na faa jaar rek dañ koy mag. Waaw, ba mu nee rek man sax jotuma leen laaj seeni tur, xawma seeni tur. Loolu mooy bu ngeen ma kalaamee yéen waa Ngaabu itam, ne ma ñan la itam, man ci sama déclaration waxaale naa ci biir ne xaw ma seeni tur. Tappale dafa yomb a xam, tappale dafa yomb a xam. Doomu adama man de bu ma doon CDP ak ay bari ñuy dugg ci kase bi, ndax nit dana wax begg rek ma ne acca prend le prison, ndax man dinaa xam ne ab tappalekat la. Ci biir wax ji rek laa xam ne ni ki ab tappalekat la. Waaye bëgg a jaay sa bopp jërul yàq say bokk, bëgg a jaay sa bopp jërul nga yàq bokk ak jàmbur ci loo xam ne teguloo ko fenn, tegu ko fenn. Waaw, moom wóor na ko ne bu fekkoonte ni nee na xam naa leen rek danañ ko porter plainte, daaj ko 100 mètres mu dem paquetage. Waaw, te balaa génn paquetage dina wax diw ak diw la, mu door a génn paquetage. Te loolu da koy jar, ndax ña dëkk ci dëkk ba tey bokki Sëñ Modou Lo dana ko, loolu dina ko ci jar, dana ko jar, wax dëgg Yàlla dana ko jar. Waaye fi mu nekk nii mu ngi couleur beneen tarixa. Waaw, mu ngi couleur beneen tarixa, sol yi nii beneen tarixa. Nga xam ne tey bu fekkoon yoonu murid dañoo jóg bu bëgg a dal ci moom, li gouvernement bi jëkk a sóoraale, ah kii kat bokkul ci tarixa murid, kii ci tarixa sàngam la bokk, te bu ñu ko jàppee ñooñu danañ mer. Te gouvernement bi ndeysaan moom waane la, waaw waane la.
Waaw, waane la bëggul kenn mer. Waaw, kenn moom daal ay yaaba jiiba lay doxal pour naxanteeg nit ñi, pour kenn du mer. Te loolu lépp defu ko ngir lu dul bëgg jàmm rek. Waaye fi mu nekk nii, ah, boo bëggee doxaw tëj penc ci yoonu murit, te doo bokkoo ci, da ngay nekk ci weneen yoon solo noonu fexe ba doon ci kilifa. Waaw, ñi di la sagoo naan kii suñu taalibe fenn ba doon taalibe bu mag rek. Waaw, ca woowaw yoon. Su ko defee nag, ah, léegi nag ngay tajaxe rek. Waaw, buñ ma naree jàpp tarixa bi ma bokk, danañu réagir. Tarixa jagal na ci réew mi lu bëri, waaye tarixa yàq na ci réew mi lu bëri, ndax bari na ñoo xam ne tarixa la ñuy taafantoo di def ay tëj penc ci réew mi, te gën a ma leen di ragal a jàpp ngir tarixa yi ñu bokk. Te loolu lu jara setantal la, lu jara setantal la, lu jara setantal la. Waaw, yal na Yàlla teg nu ci jub, yal na Yàlla teg nu ci sellal. Li ma leen di xamal daal mooy ku ci feebar faju jil. Yonent bi nee na maa anzalallahu min daayin illaa wa anzala lahu shifaa arafahu man arafahu wa jahilahu man jahila. Ku ci feebar faju jil, waaye kilifa go doon kilifa ba noppi rajim ñëw ci sa kër, sampal la ay kuur ci sa biir kër, defal la fa say xocum xaaj, nga defa leen di say ginaar, defa tuuru lu nekk nga dugg ca ci feebar boo xam ne xëy na boo laajoon da nga gis ko la ko mën a fajal mu faj ko mu wér nga am sa jàmm. Loolu daal jaaduwul, jaaduwul de, jaaduwul. Te fanu seytaane ma ne bari na lool. Waaw, man gis naa koo xam ne Gana la waaj a jóge ñëw fii. Waaw, ñëw Tuubaa googu sampal ko ay xucum xaaca ki kuura ki guñ ki kucum kaac ak lu ne. Waaw, mu woote ndayar ay jalang te 70 maamam ku ci ami jalang nekku ci, jalang ya mu ngi ko jële ba Gana. Seetal loolu rek, ngir wut ay ngëmu rek ak ñoo xam naa lu ne dajal na lépp ba mu yóbbee la, ba mu yóbbee la, ba mu yóbbee la nga dugg ci jaamu ay xirim. Waaw, ni ñuy ñaane ji wird ca Tijaan ba doonam Tijaan, ñaane ko wird ca murit ba doonam murit. Xanaa xam ne njibar gi dañ koy ñaanale wird. Waaw, dañ koy ñaanale wird kay. Waaw, am na foo xam ne tey boo fa demee ca Mali dañ lay jox ay yemb, nga xam ne ko la tooñ ñam bi attaqué ko, ñu ne kii borom xam-xam la, te fekk na da nga koy ci béréb lañ la ko joxe. Gaa yi lu nekk lañ man, lu jaral na leen lu ne, jaral na leen lu ne, waaye dara da nga cay dajale du la jëriñ, te boo fa jógee dañ koy séddale donc ñu ko séddoo dem seen yoon. Waaw, te yow fekk dugg nga ci kàmb goo xam ne xamoo kañ nga ciy génn, ndax jullit bu dem ba yor ay jalang, jullit bu dem bay jaamu ay xirim, ñu jox la ay xucum xaaj, ay ngëmu, ngay sangat nit ñi ko dugg ko génn nga di ko def, te loolu dara du ci dëgg lu ma ay fen ak tappale kese la. Loolu nit ku bëgg Yàlla da nga koy moytandiku. Diine lépp a ngi ci, waaye gëstoo ko tax a xam, waaye diine nag lépp a ngi ci, ci lu dagan. Lu waay bëgg, lu waay bëgg rek mu ngi ci biir diine. Léeg-léeg ma ne damay jël aaya Alxuraan yépp wax seeni njëriñ, ba ma wuux loolu duma ci dugg, ndax su ma ci duggee gaa yi dañ ma tiiñal ne ma da nga koy continuer. Waaye ñaan yi ñuy ñaane Yàlla yépp ci biir Alxuraan la nekk, amul lenn lu génn Alxuraan. Waaye nag, ah, wax dëgg Yàlla daal, man daal li ma jaaxal gone yi, koo ci xool ay atam mutagul 30, jàng na fi, am fi xam-xam, tas fi àddina, def fi jaloore, ba tuub fi daal jaaxal na ma lool. Te koo ci làmb ay atam mutul 30 mbaa 35, waaye daal wër nañ àddina darangal kap. Waaw, fa nit ki tolloo ci wutib xam-xam daal, ñoom bañ fa tolloo fekk dajal nañ xam-xam bépp ba dikk toog. Yal na Yàlla tër ci jub, yal na Yàlla tër ci sellal. Suñu Alaaji ñëw lay jéggulu, waaye daal yéen li ngeen ne sax leen ci rek, yéen daal sax leen ci jàngale Alxuraan ak jaamu Yàlla, sax leen ci jàngale Alxuraan ak jaamu Yàlla, sax leen ci jàngale Alxuraan ak jaamu Yàlla. Lenn lépp boo ci xasee dugg di nga ci dugg ba dugg ci bopp ba ci baat ba pour ni ngay def ba génn tappale wu ne di nga ko def ba bëgg ci génn mu tëla. Waaye yal na Yàlla tër ci jub te ci sellal.